Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa xabibina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen wax seen chaîne Secret Zahir ak Baatin ñëwaat na tey indil leen beneen vidéo bu bees. Tey nag vidéo buñ leen indil mi ngi dox ci secret surat Fatiha ak bépp njëriñ bu ci nekk. Waaye balaa boobu ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné chaîne bi, aimé vidéo bi te di ko partager, ndax abonné boobu noonu ngeen di abonné, di aimé ba pare di partager moo ñuy wan ni que yéen a ngi ñuy bàyyi xel, te loolu noonu tamit mooy tax ñu xam, mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo gis incha allah. Comme ni ñu ko waxee, tey dañ leen bëgg a indil njëriñu surat Fatiha, mu nekk saar bu ama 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 am solo, mu nekk saar bu ama ama am solo. Li tax mu am solo, benn, dafa nekk saar boo xamante ni ñaar yoon la wàcc, mooy saar boo xamante ni ñaar yoon la mës a wàcc. Ndax ba yonente bi nekkee Màkk, surat Fatiha wàcc na foofu. Ba yonente Yàlla Muhammad tamit gàddaayee jóge Màkk dem Medine, surat Fatiha tamit wàccaat na foofu. Ba pare alxuraan dafa nekk 14 surat, 114 surat. Waaye boo jëlee surat yooyu noonu yëpp nga boole leen def ko benn, saar yooyu yëpp day dugg ci surat Yaasin, day dugg ci surat Yaasin. Léegi loolu noonu yëpp boo ko lemaatee encore day daal di dugg ci ayatul kursiw. Waaye loolu noonu yëpp tamit boo ko lemaatee day daal di dugg na ci surat Fatiha. Surat Fatiha wu tamit boo ko lemee tamit noonu yëpp tamit day daal di dugg ci bismillahi rahmaani rahim. Mu duggee ci bismillahi rahmaani rahim nga lemaat ko yëpp tamit mu dugg tamit ci tomb baa boobu noonu nekk ci bismillahi bi, baa boobu foofu lay dugg. Kon surat Fatiha dafa nekkoon saar bu ama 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 am solo. Loolu moo tax ñu tuddee ko surat, loolu moo tax ñu tuddee ko Fatihatul kitaab. Surat Fatiha booy julli te jàngoo surat te jàngoo Fatiha, julli boobu borom bi du ko nangu. Kon surat Fatiha kon nekk na kon saar bu ama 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 am solo. Kon ñu indil leen tomb bi ci njëkk bi. Képp koo xamante ni yaa ngi ñaan borom bi, surat Fatiha rek mën nga see def sa ñaan. Ci naka? Boo jàngee bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi diin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Boo ñëwee ba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, foofu nga dugal fa sa soxla, nga ñaan sa soxla. Parce que lu tax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mooy yow Yàlla, yow la ñuy jaamu te ci yow la ñuy sàkkoon ndimbal. Te loolu boo ko waxee borom bi dina ne comme que mën ngay jaamu te gëm nga tamit ci man tamit rek nga mën a sàkkoon ndimbal. Boobu nag danaan la kon ñaan ma sa soxla ma may la. Moo tax foofu noonu di fa faral di wax sa ñaan lu ama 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 am solo la. Boo ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga dugal fa sa soxla, ñaan sa soxla ba mu jeex, nga rek nga kon ne saar bi ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril mahdubi alayhim wala daalin, amin. Lu ama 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 am solo la. Képp koo xamante ne tamit génn na mu dem voyage wala mu génn këram ñëw wàññeeku ñëw dugg ci biir këram, boo duggee sa kër da ngay del faral di nuyu nit ñi. Boo duggee nga ne assalaamu aleykum, boo fa fekkul kenn tamit nga nuyoo ne assalaamu aleyka ya rasulallah. Boo waxee loolu noonu ba pare nga jàng benn surat Fatiha ak ñetti surat Ixlaas, nga jàng ko ñetti yoon, benn Fatiha ak ñetti surat Ixlaas. Nee na loolu noonu képp ku koy faral di ko def di nga dem ba doo xam sax sa wërsëg yi sax nan la toll. Loolu lu ama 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 am solo la tamit. Nee nañ tamit surat Fatiha képp koo xamante ni jàng ko juróom-ñaari yoon, saa yoo xëyee nga jàng ko juróom-ñaari yoon ba mat juróom-ñaari fan.
Loo si ñaan rek borom bi defal la ko. Kon surat fatiha kon bari na ay njariñ. Képp koo xamante ni tamit lu mu bëgg rek am ko, koo xamante ni lépp loo xam ne rek lu mu bëgg rek am ko, day faral di def saa yu jullee, saa du suba, bu jullee suba ba pare mu jàng 30 surat fatiha, tisbaar mu jàng 25 surat fatiha, tàkkusaan mu jàng 20 surat fatiha, timis nga def 15, gee nga def 10. Noonu nga koy jàppee. C'est-à-dire sa waxtu julli rek da ngay wàññi par juróom. Nee na loolu képp ku ko saxal dafay ko noonu, lépp loo bëgg rek am ko incha allah. Ba tey nee nañ tamit boo jullee fajar ba pare balaa ngay julli suba, diggante boobu noonu képp koo xam ni da nga am ay bët yuy metti, boo si jàngee surat fatiha 41 yoon, mooy 41 fois, nee na di nga tàkkali ko ak ay bët yu metti yooyu noonu incha allah. Ba tey tamit nee na képp koo xamante ni yaa ngi waaj a dem voyager, dem fu sori, balaa ngay génn ñu jàngal la ko 41 fois, balaa ngay génn sa kër ñu jàngal la ko 41 fois, bu soobee Yàlla di nga dem sa voyage, di nga dem si jàmm, ñibbisiwaat si jàmm incha allah. Ba tey nee nañ tamit boo bëggee wërsëg, alal di la ñëwal ci côté bu ne, dangay faral def saa yu weer bi deewee rek, bu weer bi deewee premier dimanche bu njëkk ci weer bi moom ngay tàmbale. Dimanche boobu noonu nga jàng si 70 fatiha, surat fatiha. Boo ko jàngee dimanche 70 fatiha, lundi nga jàng 60 surat fatiha, mardi nga jàng 50 surat fatiha, mercredi nga jàng 40 surat fatiha, jeudi nga jàng 30 surat fatiha, vendredi nga jàng 20 surat fatiha, samedi nga jàng 10 surat fatiha. Nee na saa weer bi dee rek, premier dimanche bi rek, boo ko defee noonu saxal ko incha allahu rabbi, di nga am wërsëg, alal tamit dina la ñëwal tamit ci bépp côté incha allah. Nee na tamit képp koo xamante ni tamit faral nga tamit di def junni surat fatiha, mooy 1000 surat fatiha nga toog def ko ci benn jotaay incha allahu rabbi, di nga am alal ba alal yi sax doo xam sax nu muy toll, ndax day bari. Képp koo xamante ni tamit danga ragal xiif, amoo loo lekk, nga bëgg loo lekk, dangay jàng surat fatiha. Boo jàngee surat fatiha nga tufli ko sa loxo yi, nga raay ko sa kanam bi ak sa biir bi. Soobee Yàlla boo ko dee def doo musa ñàkk loo lekk ak loo naan incha allahu rabbi. Yonente Yàlla Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na tamit képp koo xamante ni tamit boo yeewu nga, maanaam ngay soog a yeewu, balaa ngay jug ci lal bi, nga jàng surat fatiha benn yoon ak auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa, nga jàng ko ñetti yoon. Balaa ngay jug ci lal bi nga jàng benn fatiha ak auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaqa, nga jàng ko ñetti yoon. Neneen bis boobu incha allahu rabbi kenn du la mën a lor ku dul Yàlla suñu boroom, du keneen koo xamante ne rek dina la mën a lor ku dul moom. Nee na loolu tamit même bu dee tamit da ngay waaj a tëdd tamit, ngay waaj a tëdd guddi gi, ngay waaj a tëdd tamit nga def ko comme noonu, benn fatiha ak ñetti auzu bi kalimatillahi taamaati min sharri ma xalaq. Nee na guddi googu noonu yëpp tamit kenn du la mën a lor ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Nee nañ tamit booy faral tamit balaa ngay génn sa kër nga jàng benn surat fatiha ak 50 basmala. Basmala mooy bismillahi rahmaani rahim. Dangay jàng surat fatiha benn yoon, nga jàng bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim ba muy 50 fois. Nee na jour boobu noonu kenn du la agressé te tamit doo ci dugg kaso ci jour boobu noonu. Kon balaa ngay génn sa kër di ko def, kon lu am njëriñ la, ñu saxal ko bu baax a baax a baax incha allah.
Nee na tamit képp koo xamante ne tamit mi ngi ut liggéey te amu ko, nee na bu soobee Yàlla boo saxalee saa yoo xëyee rek nga jàng surat Fatiha 70 fois, maanaam 70 yoon, nga saxal ko di ko def, incha Allahu rabbi di nga am liggéey ci bu gaaw a gaaw a gaaw incha Allah. Surat Fatiha tamit day dindi liggéey. Surat Fatiha njëriñ yi ci nekk kenn mënu koo wax, tellement dafa bari. Surat Fatiha day dindi liggéey ci naka? Boo bindee surat Fatiha aaya bu nekk nga dugal ci wa in yakaadu allazina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma samiu zakra wa yaquluuna innahu la majnuuna wa ma huwa illa zikrun lil aalamin. Aaya bu nekk nga dugal fa loolu noonu. Aaya maanaam nga ni alhamdulillahi rabbil alamin, nga bind aaya boobu noonu, nga toppaleen ko noonu, toppalante ko noonu, aaya bu nekk ci Fatiha rek nga dugal ci aaya boobu noonu. Boo paree nga boole ko xasum xay nga sangoo ko, incha Allahu rabbi liggéey bu nekkoon ci yow rek dina deñ. Ak bi ab mboolem liggéey bu mu munti doon, même bu doon sax dañ koo suul sax ci armeel sax dina deñ incha Allahu rabbi. Surat Fatiha bari na njëriñ. Ba tey tamit nee nañ tamit képp ko xamante tamit am nga ay problème ak problème bu mu munti doon ci kaw suuf, surat Fatiha mën na koo faj. Ci naka? Dangay jàng surat Fatiha, mais ni nga koy jàngee mooy aaya bu nekk danga koy jàng 129 fois. Maanaam nga ne alhamdulillahi rabbil alamin, nga jàng ko 129 fois, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, ba muy 129 fois. Ba pare nga teg ci yaa latif, yaa latif, yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu, ba muy 129 fois. Boo fa jógee nga demaat ci beneen aaya bi stop, arrahmaani rahim, nga ne arrahmaani rahim, arrahmaani rahim, arrahmaani rahim, arrahmaani rahim, ba muy 129 fois. Boo paree nga teg ci yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu, yaa latifu, ba muy 129 fois. Noonu daal ngay jàppee surat Fatiha bi. Aaya boo jàng ci surat Fatiha 129 fois rek nga teg ci yaa latifu 129 fois. Noonu ngay jàppee surat Fatiha ba mu jeex. Bu jeexee nag nga talal say loxo ñaan borom bi bépp problème bu mu munti doon ak problème bi lu mu munti doon rek, borom bi incha Allahu rabbi dina la ko fajal incha Allah. Surat Fatiha buñ koy wax fii lañuy fanaan ndax ay njëriñ kese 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 la. Waaw, dañ leen dig daje ba beneen yoon ci beneen vidéo incha Allah. Jërë ngeen jëf.